Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp suñu émission bu am solo bii di Xalima bu ñëw. Ñu ñëwaat fii ci Tamba, région de Tamba, seet si ki nga xamante ni Yàlla da ko baaxee ci xam-xam, ci seet xam-xamam màcc lool jëm ci wàllu faj cosaan ak aada. Gannaaw nag ban ko nuyoo, muy nuyu mbokk internet yi, dañ koy bàyyi mu nuyoonte ak ñoom, ñu doog a jubli si waxtaan bi. Seex mi, ñu ngi lay dalal di la wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi, maa ngi leen di ziar, di ziar mbooloo mi taalibe buy seetaan émission bi.
Jotaay bi yàgg nañ ko sàkku nag, mais pour ñu am ko problème la. Ba suñu benn naataango moo ñu booleeg yow sax, ñu yàgg bëgg émission bi. Depuis boobu ba léegi ñu lay xaar, mais gis na ni mbooloo mi bari na lool. Mais loolu lu waral li ni mel loolu?
Waaw, lépp rek Yàlla la, lépp Yàlla la. Jaam moom day sabablu rek, lépp Yàlla la. Yàlla bu la dénkee mbooloo, dénk la ay nit, ba mënatoo def lu bëri, mënatoo génn, mënatoo def lu bëri, loolu tam sant Yàlla la rek, sant Yàlla bu baax. Mais taalibe yi, comme ni ngeen leen gisee la rek, bis bu ne nii la.
Waaw, ñu dem ci wàllum xam-xam bi. Xam-xam bi, seex bi, loo donn la? Xam-xam bi ci lan la la dabe ak loo am loo donn la?
Dëgg la, xam-xam bi donn naa ko, waaye saytu naa ko tam. Donn naa ko, waaye saytu naa ci. Waaye xam-xam soo ko bëggee am dëgg, da nga siy sonn, da ngay wër wuti ko, tarbiwu, ànd ak ay kilifa, ay sëriñ yu mag, nga leen di tarbiwu, di taxañ, di root, di leen sàkku, ñu yëkkati seen xam-xam jox la ko. Waaw, am na loo xam ne tam dama ko doon, am na loo xam ne tam leer bu Yàlla def li def si jaamam la rek, leer bu Yàlla def si jaamam la. Ñu ngi koy sant Yàlla nag, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax.
Mais gis nañ ni yow ñi ngay ëpp ñi ngay jëflanteel mooy waa bitim réew.
Waaw, ku ne rek ak ku la Yàlla booleel. Ñooñu maanaam ñoo gën a bari si samay taalibe, ñoo ma gën a di woow, bari na si, bari na si. Te maa ngi sant Yàlla, ñu ma fa jokkoon lépp, ñëpp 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 ñu ngi gis seen bopp, ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax, ñu ngi gis seen bopp bu baax.
Mbokk internet yi, yéen a ko dégg doo, xam-xamam màcc lool, muy dimbali askan bi, di leen fajal seen aajo. Seex bi, ñu dem ci wàllum seet. Seet bëri façon lool, ñii di seetee ci ramlu, ñii di seetee ci pettaaw, ñii di seetee ci biddew, ñii di seetee ci suuf. Yow, ban seet ngay seetalee doomu aadama pour mën a faj ay aajo?
Maa ngi seet si ñetti seet. Damay seet si ndox, damay seet si suuf, damay fanaanoo ak seet. Mën nga ma woow, boo ma woowee nga wax ma sa tur, ba fanaan ak moom. Bu soobee Yàlla, su ma yeewoo Yàlla dina ma woon, bu ma woonee ma wax la. Am na ñoo xam ne day soxla tuuru yaay ak papa, parce que bidéo yi tolloowul. Am na ñoo xam ne pour nga seet leen, gis leen day jafe, foo nga am tuuru yaay ji ak tuuru baay ji, nga mën a xool bu baax a baax pour gis ko.
Jërëjëf, loolu am na solo. Mais Cheikh bi, ñu dem balaa ñuy dugg ci li ma fi fekk nii, xam naa doy na waar. Depuis ba ma fi ñëwee bay installé sax xaw naa tiit tout parce que maa ngi fi gis ay picc yu dee ak yooyu, ay bëri na daal li ma fi mën a gis. Mais après dañ fi ñëw ci biir émission bi. Mais ñu gis yat bi nga yor nii, yat bi bëri ay affaire, ay bëri na daal ay affaires yoo xamante ni mënuma ko lim, te fépp fu la gis dinañ gis yat bi sa côté. Mais yat bi moom mën nga ñëw.
Yat bi sant Yàlla la rek. Yat bi moom ay mbir yu bëri ci biir. Bu dee da ngay gëstu si wàllu xam-xam, Seydina Annabi Moussa yoroon na yat. Yat bi ngay gis nii, mën nañ ci def lu bëri, mën nañ ci def lu bëri. Boo ko téyee nii, am lu ñu la wax, ngay ànd ak moom, dara mun a dara du la mënal dara. Te wàllu buntu, koo ko joxoñ, loo ko wax mu def.
Dem si wàllum lii, dafa mel ni picc bu dee la, xaw ma seko bu dee. Mais moom lii moom xam naa ne boobu defal naa émission ku ne, waaye dafa mel ni lii moom maa ngi koy doo gis. Picc bu dee moom ñu teg ko ci nii. Picc bi mën nga ma si ñëwal moom ci lan la mën a lan lay saafaral doomu aadama bi?
Ñoo si nekk. Am na boor bu ñuy defee loo xam ne xam-xam bu weex la si wàllu tijjeeku, waaye am na fu ñu koy defee xam-xam bu ñuul, jaxase nit ak àdduna. Am na fu ñu ko koy defee. Boo bëggee xabtal nit, bu ko waxloo lu mu warut a wax, bu ko yàq, mën nañ ko jaarale si seexu bi. Am na fu ñuy parti bu nekk si seexu bi, bu dee aar nit mu ngi si. Loolu yëpp bu soobee Yàlla, ku ñëw rek dinañ gën a waxtaan. Ay sirlu la, ay sirlu la yoo xam ne maanaam du sirlu kii ko.
Mais ñu ñëwaat ci lii damay fàtte tur bi, xaw ma nan lañ koy waxee ci olof. Lii am jam-jam yi nii, lii mën nga si ñëwal tuuti tamit tuuti nii, animaux biir xaw ma lan la daal moom tamit.
Wax dëgg Yàlla xaw ma ko si olof, waaye mun naa la ko wax si pulaar. Pulaar moo koy ne sàmmunde, sàmmunde. Waaye buy ñëw, bu la séenee buy ñëw wala ngay ñëw, day lemu.
Léeg-léeg mu bokk na si lu gën a bari kersa si àdduna, bokk na si lu bari kersa si àdduna. Ñu ngi koy defaree lu bari. Wàllu jigéen, jigéen bu ñuy yàq, xabtal ko, du dégg waxu waajur, du dégg waxu jëkkër, dañ ko koy siy def. Ñu ngi koy defee lu bari, maanaam lu bari. Incha Allah dinañ ci gën a waxtaan bu soobee Yàlla. Am na loo xam ne du waxu télé, incha Allah.
Gis naa benn kii bu xonq bu ñu def boo xamante ay téere wër na ko, am benn seetu bu nekk ci digg bi. Bii tamit moom dafa mel ni doon na lu doy waar tamit. Loolu mën nga si ñëwal tuuti quoi.
Li ngay gis ni bari na lu muy njëriñ, waaye nag njëriñ kese la.
Lii dafa mel ni yëfu jinne la.
Bu dee da nga ànd ak rab, wala nga ànd ak, xam nga rab mooy jinne rek, wala nga ànd ak jinne. Jinne nag ñaar la, dafa am jinne bu jullitee, am jinne xeefër. Jinne xeefër bi mooy dugg si nit di ko def loolu ñaaw. Boobu nag seetu bi lañ lay jox, seetu bi lañ lay jox. Bu dee yaa ngi fii si réew mi jaakaarloog ñun, seetu bi lañ lay jox, ñu naan la nga seetlu si.
Nekk ci bitim réew, yow sa client yëpp daanaka bitim réew la.
Waaw, ñu nekk bitim réew, ñooñu seeni sangatu bopp la. Boo ñooñu 7 fan daa leen di jox sangat, buñ ko sangutoo dinañu gis. Bari na ñoo xam ne tàggale naa leen ak seytaane. Seytaane mooy jinne boo xam ne du jullit, dugg si jaam di ko def loolu ne.
Ni yow sa lépp da nga koy garanti. Nit ki balaa muy fay faaw nga defal ko ay aajoom ba mu faju, mu doog a fay. Am na ñoo xam ne dañuy woo sëriñ, mais dañ naan ne ñu indi xaalis ba pare, mais yow sa lépp da nga koy garanti ba mu pare nga ñu doog a fay. Loolu est-ce que mën nga si ñëwal tuuti tamit?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, parce que jullit bu la Yàlla defee jullit, dënk la xam-xam, lépp boo si def ànd ak sa diine ak sa ngor. Alal dëgg la, dañ koy sabab lu si la bokk, waaye ñu noon bu doon suñu sago ñu defar jul jaamu Yàlla yi te Yàlla tax, waaye mënul nekk. Moo tax ñu lay naan na nga denc sa xaalis 7 fan, bu soobee Yàlla boo gisee nga delloo ñu lu ñu moom, incha Allah.
Képp ku ko bëgg a jot rek, boo ñëwee fii si Tamba baa nga ñëw, moom day nekk ci Dakar. Cheikh bi, fan ngay nekk ci Dakar?
Dakar dem fii ñëw, su ma fi yàggee yàggee 7 fan, une semaine, ma delluwaat dëkk ba. Lu ma gën a faral di def nag, si dëkk ba laa koy defee. Xam nga réewum taax ñun daal sawaruñ ci daal, sawaruñ ci.
Cheikh bi, ñu dem ci wàllum leket bi. Leket bi moom benn la ci leket yi, mooy leket bi nga xam ne dafa wër ak pettaaw yi ab morceau bu xonq. Leket bi tamit am benn sunguf bu nekk ak ndox. Leket mën nga ñu ñëwal tuuti ci leket bi, si moom tamit ci lan lay dox?
Waaw, leket bi dañ si seet, dañ si sàng ay nit, dañ si ku bëgg njiit, ku bëgg a jiite nitu mboolo, nga bëgg di xëcc mboolo, am mboolo, dañ la ko si defal ay affaire.
Yow est-ce que da ngay ngemb politiciens yi? Dafa mel ni yaa da ngay jëflante ak ñoom.
Damay jëflante ak ñoom. Tey bari na politiciens yoo xam ne maa ngi jëflante ak moom, waaye aduna sutura la rek, sutura la. Waaye xam naa ne daal politicien bu fi ñëw, bu soobee Yàlla, lépp looy sagu wala nga woy séentu dina la jege te di nga ko jot bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais moom sangatam moom ñaata fan lay laaj?
Du ma sàng nit te listixaarul ma ko. Dama lay listixaaral, xool sa bidéo, xool sa lépp, jafe-jafe bu la mënta jot, ma soog a wax ak yow, jox la sangat. Te képp ku lay jox garab listixaarul, xamal ne du garab, parce que nit mënoo ko sàng te xamu raw xaanam, xamu bidéo, parce que nit ay nit mbindeef boo gis mu ngi ànd ak raw xaanam, raw xaan bu koy aar wala raw xaan bu koy yàqal. Waaw, léegi loolu foo nga geesu si mooy listixaar bi, nga xam bidéowam fan la nekk, nga mën koo sàng.
Balaa may ñëw si yeneen affaires yi nekk yi ma fekk fii, damay ñëw ci wàllum këyit. Këyit doon lu jafe lool, nga siy saafaral ñu bari ñi nekk ci bitim réew ak ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi bëgg dem. Mais loolu nan nga koy saafaralee doomu aadama këyit?
Loo gis tukki moo gën a yomb si wàllu faj, si wàllu garab. Tukki moo gën a yomb si wàllu garab. Ku bëgg a dem, bu soobee Yàlla, bu ñëwee toog ak man wala woo ma waxtaan ak man, bu soobee Yàlla dina dem, dina dem, parce que am nañ si xam-xam. Te xam-xam boobu ñun maanaam moom la ñu gën a jàpp ne amuñu si coono buñ koy sàkku. Bu gën a yomb si ñun la, bu gën a yomb si ñun la. Boo indee sa nga yor sa passeport maanaam di sàkku, balaa nga dem déposer ambassade, am na lu ñu lay defal. Bu soobee Yàlla boo demee kenn du la rejeté, bu soobee Yàlla dina baax.
Nga xam ne ñu ngi bitim réew soxla këyit boo xam ne dañu am këyit pour mën a ñibbisi delluwaat di dew ñëw di xool seen njaboot di delluwaat, ñoom tamit saafara bi dina yomb.
Ku nekk bitim réew moo xam déposé na Pour am papier, moo xam déposé wul, bu ma woowee, bu soobee Yàlla dinaa ko may 7 fan. Bu soobee Yàlla dina gis te dina am papier bu soobee Yàlla, te dina mun a ñëwaat ci jamono, dina mun a ñëwaat ci ay mbokkam. Parce que ñun jàppale jaamu Yàlla rek moo ñu yëkkati. Te bu soobee Yàlla tam, nit bu nekk di wër papier, bëgg a gis yaayam wala bëgg gis papam wala bëgg gis soxnam, kooku bu ñu woowee dinañu xam nuñ def ak moom ba Yàlla yombalal ko kayit, bu soobee Yàlla mun a delloo si waat.
Cheikh bi, man dinaa laaj benn laaj. Yow dafa mel ni yow média moom waxoo si dara. Daanaka émission bi pour ñu sàkku ko sax na 2 mois yoo xam ne ñu ngi sàkku pour bëgg a ñëw fii pour def ak yow émission. Mais loolu, est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti? Parce que nit ñi tamit, say client dañ la bëgg di gis, di la xool, di la gis, di mën a déglu say waxtaan, ndax am na solo lool. Mais jafe-jafe boobu nga jafe génn ci média bi te am xam-xam bu wér, mais loolu moom mën nga si ñëwal tuuti tamit lu waral li ni mel?
Xam nga, xam-xam boo ko yoree jarul média. Tey boo gisee may waxtaan ak yéen, ku ñu boole moo tax.
Waaw, ñu ngi lay siy gërëm tamit.
Ku ñu boole moo tax. Man it maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye ndaxam jóg seet si nit yombul. Nit bu ñëw rek fekk si la, maanaam mënatoo si moom dara lu dul teral ko, mënoo lu dul teral ko. Waaye lii du samay mbir, wax dëgg Yàlla du samay mbir. Waaye maa ngi leen di sant, di leen si gërëm.
Ñu ngi lay jaajëfal. Mais Cheikh bi, ñu ñëw ci butéel yi. Butéel yi, gis na ni butéel yi bari na fi, mais ay couleur la. Mais est-ce que mën nga ñëwal tuuti butéel yi si lan lay faj? Surtout butéel bii ma ñëw si, butéel bii nga xam ne dañ jël benn dunq dugal ko ci biir butéel boobu, mën nga ñëwal ci lan lay dox, butéel bu ndaw bii ma gis nii?
Mooy maanaam bi butéel bi bayre la. Bayre bu dee ku bëgg siiw, xam nga bayre dafa bari façon. Nit boo koy jox bayre, da ngay jox nit ki bayre boo xam ne dina ànd ak rawxaanam, bayre boo xam ne bu siiwee, bu soobee Yàlla siiw bi dina ko jig te dina ci am barke. Bu ko jox siiw, siiw ba dafa bari façon. Am na ñu ñuy jox bayre, bayre bi feeñee feneen. Waaye ñun suñu bayre, bu soobee Yàlla, bu ñu la ko joxee, man sama lépp 7 fan la. 7 fan boo gisee nga soog a dellu si waat lu ñu waxtaanoon nga joxe ko. Te bu soobee Yàlla sa bayre aduna dina la dégg. Waxuma la Sénégal, aduna moo lay dégg. Te fu leer lañ ko teg, aduna dina la dégg.
Loolu am na solo. Ki ñu àndal mooy Serigne Thierno Ba. Képp ku ko bëgg a woo, da nga koy woo ci numéro yooyu affiché ci barre écran bi. Xam naa ni dañuy xóot ci waxtaan bi, duñ doyal ci waxtaan ak yow, waaye waxtu bi xam naa moo ñuy xoj, mais dañuy ñëw rapidement ci yenn butéel yi nga xam ne des na. Mooy butéel yi, est-ce que mën nga ñëwal tuuti butéel yi ci lan lay dox tamit, ñeenti butéel yi nii?
Butéel bi pour ku ànd ak cat, bët ak làmmiñ, parce que bari na tey ñu fi tor
Cat moom ñu gàllankoor bari na lool.
Bari na tey ñu fi sonn, seen dara baaxul, lu ñu fëgg mu dëgër, fu ñu dugg ñu génne leen, fu ñu déposé ñu récité leen. Cat ak bët la. Yonent bi sax mu ngi doon muslu si cat ak bët. Kon loolu lu am la, cat ak bët lu am la. Te dafa sonal jaam yi trop. Bi mooy dox si wàllu cat ak bët. Bu soobee Yàlla, 7 fan su ma la ko joxee nga sangu ko, di nga weex ni papier bu blanc.
Cheikh bi, gis na ni sa lépp si 7 fan lay tënku, du génn 7 fan yi aajo bi faju. Mais loolu tamit, loolu moom looy xam la am looy gis la loolu?
Gis nga wàllum faj, ku ne ak fu mu jëme. Suuf bu ñu toog ni juróom-ñaari suuf la, asamaan bu ñu tiim juróom-ñaari asamaan la, si fan yu ñu nekk juróom-ñaar la. Boo xoolee juróom-ñaari perkaal la ñuy su sangee néew suul ko, te néew 7 fan lay nekk si bàmmeel. Mooy 7 fan yoo xam ne soo déggee 7 fan lay nekk si bàmmeel, 7 fan yi lépp si lañ koy def ci biir bàmmeel bi. Moo tax ñun suñu lépp 7 fan la, suñu lépp 7 fan la. Te ku ñu dénk xam-xam ak fu ñu donnee xam-xam, ñoo ñëpp dañoo sàkku si ñun bu ñu joxee xam-xam yi def leen ko 7 fan. Boo leen gisee, bu gisee 7 fan yi, ngeen xam ne kooku yéenay sëriñam. Te incha Allahu rabbi mosuñu defal jaam mu ñëwaat delluwaat si ñun mu ne noonu. Ñun lépp Yàlla lañ koy tënk ak suñu xam-xam, incha Allah.
Jërëjëf mbokk internet yi, yéen a ko gisandoo, ki nga xamante ni mooy Serigne Thierno Ba, xam-xamam màcc lool ci wàllu faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak ci bitim réew, moom lañ dalal. Ba léegi ñun dikkaat ak yéen ci seenu émission bi. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum sunguf yi ma gis nekk ci leket yi. Sunguf yi dafa mel ni ba sunguf si bokkul de, ñoom dafa mel ni ay façon sunguf la de, mais sunguf yi moom ci lan lay dox?
Waaw, sunguf bi ñu ngi ko jëlee boowe. Boo ko laajoon sàmmkat yi, dinañ la wax garab bi. Bokk na si garab bu ëpp bayre si biir garab yi.
Tey sàmmkat yëpp bu ñu gisoon garab yëpp dañuy bàyyi garab yooyu toog si suufu garab bi. Te picc yi lu ñu naaw naaw ñoom ñëpp bu ñu delluwaatee si garab bi la ñu delluwaat. Maanaam ñëpp foofu la ñu féexlu, maanaam muy jur ñi, muy sàmmkat yi, muy picc yi, ñoom ñëpp si garab bi la ñu féexlu.
Ban façon garab la? Xanaa garab boobu bokkul ak garab yeneen.
Garab bi balaa mu neex ma pour ma mun koo jox nit dëgg-dëgg mooy nit bu ñu dem ba yaakaar si moom dootul am. Nit bu dem ba découragé si, Ba découragé, boo xam ne moom yaakaaram jeex na, bu ñëwee incha allah moom la ñuy jox garab bi.
Wër ba découragé daal.
Bu soobee Yàlla mu tijjeeku ba ñëpp yëg ko, mu soog a fay.
Maanaam ci wàllu Rek lay dox am dafa am ci yeneen lu muy dox?
Bu soobee Yàlla. Maanaam si ubbeeku la gën a faral di dem, parce que garabu wërsëg la, garabu bayre la, garab booy tax nit ñi sopp la, mun la laa ubbi, parce que nit mënoo am dara si gannaaw nit ñi, si nit ñi rek nga mun a amee.
Xam naa garab googu moom doy na waar, mais turu garab gi moom xam naa doo ñu ko wax moom.
Xam nga am na loo xam ne moom wax dëgg Yàlla dañ ciy bëgg a waxtaan, waaye ndaxam si écran la te lu fees la, dañ koy def siirlu rek, def ko sutura ba nit ki toog ak ñun fekk écran bi nekkul suñu kanam, bu soobee Yàlla dinañ wax.
Paiement bi moom ba seerul rek.
Déedéet, man sama dara jafewul, sama dara yombul. Maanaam nit ki ak li nga indi rek nu mu mun a toll, si loolu lay waxtaan ak yow. Te bu soobee Yàlla tam mosuma ku fi indi soxla faj naa ko, ku ko indi soxla faj naa ko. Te am na ñoo xam ne seen soxla dama koy faj fekk du ma leen laaj dara, te du ma leen laaj dara, te Yàlla tax laa koy defee, parce que jaam loo am rek sante ko Yàlla. Xam-xam yi yu ñu Yàlla jox la ak suñuy waajur.
Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Mais ñu ñëwaat ci butéel bii nga xamante ni dafa mel ni butéel yi fi ne yëpp, butéel bii nga si gën a fonk ndax moom moo la jege. Mais butéel bii moom, butéel bii saa bii nii bi ñu xaw a ñuul bi, butéel bi ci lan lay dox moom butéel bi?
Waaw, butéel bi ñu ngi koy jëlee si garab boo xam ne garab bu ñuy def si pënc la, garab bu nekk si pënc. Maanaam magu mag yi, comme tey bu la Yàlla indi na la fi, yow gis nga fi du mag yi fu ñuy daje, ay mbaar lañ koy def, wuti benn garab bu mag si suufu garab bi toog fa. Maanaam mag bu ñëw ak xam-xamam, mag bu ñëw ak gàllaajam, mag bu ñëw ak lu mu indaale, si suufu garab boobu la ñuy toog. Garab boobu la ñuy jël, defar ko, def ko muy sunguf, def ko si butéel bi. Maanaam pour mbooloo la rek. Képp koo xam ne bëgg nga mbooloo, bu ñu la joxee butéel bi si 7 fan boo ko sàngoo, bu soobee Yàlla nga gis mbooloo.
Loolu moom politiciens yi moom xam naa ne ñoo ko gën a bëgg ak artistes yi nga xam ne ay waykat lan.
Waaw, mbooloo moom xam nga ni ñu ko bëgg bëri na, parce que am na sa ay sëriñ yoo xam ne bëgg nañu mbooloo, parce que bëri na sëriñ yoo xam ne dañuy ñëw si man di ma leen di defal ay affaire pour ñu am mbooloo.
Maanaam liy jóge ba Dakar, bu jóge fu ne di ñëw fii. Ba sëriñ Seex bi, ba ñu ma romb fii ñu kaalawu, ba ñoom duñ ay sëriñ.
Waaw, xam nga maanaam aduna sutura la rek, sutura la, sutura la. Waaye xam-xam tey boo koy wër, suñu diwaan gi nga ko mun a amee, suñu diwaan gi fii nga ko mun a amee. Te bu soobee Yàlla tam ñun ku juddu rek am na lu mu xam, waaye xamante xam-xam yi ñooy sutante, xam-xam yi ñooy sutante. Ku la gën a tarbiw gën a gis bu soobee Yàlla.
Ñu des ci temps waxtu de bariwul, ñu dem ci wàllum leket bee tamit. Gis nañ ci ay affaires yu bari yu nekk ci biir leket bi. Leket boobu moom, est-ce que mën nga ñëwal tamit leket bee ci lan lay dox, leket bee nekk ca wet bi?
Leket bi ku wàllu ku ñu liggéey la te sa yaram am liggéey, maanaam ñu sànni la korte wala ñu sànni la cenke wala nga dégg liggéey bu bon wala ñu fexeel la ba jàpp la, bu soobee Yàlla si lañ koy liggéeyee. Maanaam lii xeer la ak semmin, lii yax la, bokkul ak yeneen garab yu ñu koy booleel. Incha allah bii lañ koy sàngat. Buñ la ko sàngatee 7 fan, bu soobee Yàlla lépp lu nekkoon sa yaram dina dëñ. Wàllu liggéey lay dem, maanaam ku ñu liggéey bëgg laa yàq, te bari na si réew mi tey.
Loolu am na solo, Cheikh bi. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum alluwe bi. Alluwe bi moom bëri na façon. Alluwe bant laa daan gis, mais lii dafa mel ni alluwe or la, xaw ma weñ la. Lii moom ban façon alluwe la moom?
Lii mooy alluwe kiré. Kiré am pël yi xam nañu luy kiré, pël yi xam nañu ko, te bambara yi itam xam nañu luy kiré.
Bi lépp luñ lay say bindal si wàllum alxuraan, wàllum lasraan, na doon jàmm, na doon jàmm. Maanaam kilifa yu mag yu ñu jàpp ñu liggéey leen, wala nit yu am tuur ñu liggéey leen, si la ñuy gën a faral di tàngal àlluwa bi. Dañ koy teg si xal, tàngal ko ba mu tàng, am yu xaatim yuñ si bind, raxas ko, jox la nga sàngu ko. Bu soobee Yàlla dina dëñ. Loolu lay bambara yi di naan nege be nege tege, nege be nege tege, maanaam weñ day dagg weñ. Lu nit ki yor xam-xam wala am doole, bu ñu demee ba génnee àlluwa bi, xamal ne xeex dëgg moo ñu koy génne, incha Allah.
Fi waxtaan moom mbokk internet yi gis nañ ko, te xam naa ni wax dëgg Yàlla bu ñu jëflanteeg yow wala si numéro boobu di affiché ci baraka, xam naa ni gëm naa ni di nga faj seen aajo, ndax ñi ngay faj seen aajo bari na fii ci réew mi, surtout fële ci bitim réew. Seex bi, ñu dem ci wàllum gaa, xam naa moom la ñuy tëjee. Ñu dem ci wàllum butéel bee ma gis, butéel bu ndaw bee tamit gis nañ ñu wërale ko dans genre téere lañ wëree ci butéel bi. Dafa mel ni butéel bee moom ci lan lay dox tamit? Butéel bu ndaw bee ñu wërale ay téere ne léegi moom benn la ci butéel yi moom.
Butéel bi wàllam sëy la. Nga am sa soxna munoo jubóog moom, wala nga am sa borom kër munoo jubóog moom, wala nga sa njaboot munuñoo fexe ba jubóog. Maanaam bu dee Yàlla, ndogalu Yàlla la, dañ siy ñaan si butéel bi. Bu dee wàllum seytaane la wala wàllum rab, si butéel bi dañ koy siy ñaan mu tàkkale la ak problème yooyu ba nga mën a jubóog say mbokk, jubóog say jabar, jubóog say doom, wala nga jubóog sa jëkkër.
Maanaam tamit ku am képp ku rab daaneel tamit, boo ñëwee butéel bi mën na ko saafara.
Maanaam wàllum rab dafa am, te wàllum rab ñun dañ cey ay. Maanaam wàllum rab ba si kuy daanu rab, ba jékki-jékki daanu, incha Allah boo fi ñëwee dinañ la faj, dinañ la faj. Maanaam rab ñaar la. Am na rab bu xam ne dafa ñëw dugg la pour yàqal la. Am rab booy xam ne day ñëw dugg la pour rey la. Maanaam ñuy daanu rab di fàtt, ñooñu rab boobu day ñëw pour rey leen, waaye du jékki-jékki xëy rek rey la. Da lay reyee ndànk-ndànk, ndànk-ndànk ba nga xëy dee. Rab boobu la ñu gën a gaaw. Boo fi indee rab bu soxor, buy fàttee, bu lay daanal, di la xabtal, boobu incha Allah bu soobee Yàlla 7 fan di nga tàkkaloo ak moom bu soobee Yàlla. Parce que boo déggee rab rek, jinne bu seytaane, maanaam jinne bu dudu jullit, jinne la, jinne bu du jullit, jinne bu nekkul jullit rek seytaane la, parce que seytaane la, day dugg si ay nit di leen yàqal. Ñu ne naan rab, olof yi di naan rab, di naan rab. Bu soobee Yàlla loolu yomb na fi, loolu yomb na fi.
Balaa ñuy tàggatoo, damay dem benn question boo xamante ni moom moo lëmbe àdduna, surtout bu njëkk ba mag ñi la ëppoon lu muy dal, mais léegi ndaw yi la gën a sonal, muy wàllum néew kàttan. Mu doon feebar boo xam ne feebar bu complexe la. Da ngay gis ku ko am sax, mais pour nga génn ko baa nga waxee ko problème lay doon. Mu sonal ndaw ñu bari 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 bari. Mais loolu nga ñëwal ñu si tuuti, néew kàttan.
Waaw, néew kattan moom bari na façon. Am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, am ñoo xam ne da leen di dab, am ñoo xam ne seen coro rab moo leen koy def, seen coro rab moo leen koy def. Bu ñu demee ba am soxna la leen di dab. Am ñoo xam ne nag bu ñu amul soxna sax, coro rab bi mun na leen koo def. Day jël ngelaw si sa faar yi mu ëf ko si. Bu ëffee ngelaw bi sa faar yi, sa kii bi di tijjeeku. Bu soobee Yàlla même doo mun a def dara, doo mun a def dara. Te loolu ñun dañ koy faj, dañ koy faj si 7 fan bu soobee Yàlla. Bu dee borom soxna nga, borom soxla nga, soxna nga, dañ koy faj si 7 fan. Bu dee amoo soxna, dañ koy faj si 7 fan.
Ki nga xam ne da ko judduwaale moom, kooku moom xanaa?
Ah, judduwaale bi ñaar la. Mun nga judduwaale, bis bu nga juddoo ngelawu seytaane bi dugg la, mu jaar fa yàqal la. Mun nga judduwaale nag fekk loolu Yàllaa ko def si yow rek, loolu moom mënuñu si dara. Waaye bu dee seytaane moo la ko def, Ñun dinañ si taxaw ba mu deñ bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Cheikh bi, waxtaan bi am na solo loolu. Ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la jéggalu ci dérangement bi. Xam naa ne mbooloo bi toog na di xaar, te xam naa ne bu ñu toppee émission bi di wax duñ fi jógee, te mbooloo bi lay xaar ci biti bari na lool. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, mais balaa ñuy tàggatoo dañuy dem ci actualité réew mi. Gis nañ li coow li bari na, élection yu dugg jàppal bàyyi. Barki Dembo Ndiaye rek yaa ngi gërë Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, Macky Sall, dégg coow li amoon foofu. Te gis nañ ni tamit rey bi bari na lool lool lool, agression bi bari na. Comme Yàlla dala dënk xam-xam, ñu balaa ñuy dem rek faaw ñu waxtaan ak yow, nga xelal doo mbokk internet yi ak dëkkandoo yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci réew mi ak fële ci bitim réew, nga wax leen tuuti lan lañ mën a def ba saafaraw ba réew mi nekk ci jàmm.
Waaw, réew mi moom dañ koy ñaanal rek, dañuy ñaanal réew mi, Yàlla na ko Yàlla def ci jàmm, saxal ñu ci jàmm, suñu politiciens yi itam Yàlla defal leen jàmm. Waaye réew mi lu jar a sàngat la, réew mi daa jar a sàngat, parce que tey boo gisee lu ñu jot yëpp dañoo bàyyi su loo xam ne maama ko moomoon, ñu bàyyi ko cosaan. Bu ñu delluwaatee si cosaan rek, Yàlla dina si def jàmm, Sénégal nekk si jàmm, mboolem nit buy yeewoo si Sénégal ak buy yeewoo feneen, Yàlla defal ko jàmm.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh bi, ñu ngi lay gërëm ci kàddu yi, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal si li ngeen ñëw fii. Gërëm naa leen, sant naa leen, ndax am fu ngeen jógee sori na, ngeen taal seen oto ngeen ñëw ba fii seet si ma rek. Te bu soobee Yàlla, boo leen ñibbee fu ngeen jógee, boo leen fa delluwaatee, bu soobee Yàlla dinañu xam di ngeen xam ne yéen ñëwoon ngeen fii, incha Allah. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mboolem jullit ak ku dul jullit, mboolem kilifa. Maa ngi leen di ziar, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal àdduna bi jàmm.